Yéenekaay yi ak lanu xëyee, Chérif, dañu koy doore ak L'Observateur. Coowul mbuxum yaakaar naa moo nekk ci xët bu njëkk bi ak nataali ay jëwriñ.
Waaw, mu mel ni kon ay mbiram passeport la yoo xamante ni kon am ñu ci dugal mbiram njuuj njaaj. Kii nag moom nekk kilifa gu mag, ñu jaa fekk ko kon mu yoroon lu toll ci 148 ci ay passeport yoo xamante ni ak koppar yu bëree bëri bëri. Moom sénégalais boobu nekk ab homme d'affaires. Ñi it gis ngeen ko ni seen xam-xam ni xàmmee la ay ndaw lan ci APR: Abdou Karim Fofana, Lat Diop, Néné Fatoumata Tall, Khadim Diop ba ci Moïse Sarr. Ñi dafa mel ni kon Macky Sall yaakaar na leen ngir élection locale yi. Ñoom ay ndaw lan parti bi ngir yeesal koog yu ni mel. Am na risque yoo xamante am na ko ci ak tamit carrière yu ñenn ñi nga xamante ne ay mag lan. Dossier la boo xamante ni journal bi daal dina ci ñëwaat ak tamit tiis wi ñu fi doon wax sànq fële ca Thiès, soxna si moom juróom-ñaari gone yi faatu, ñeent ñi ay doomam lan, muy lu doy waar. Ngeen gis ko noonu ñu doon dem ca Touba démb la. Mbaye Guèye moom it génn àdduna samedi, gis ngeen ko noonu. Kon ba tax na kon Mbaye Guèye mi ñi ngi koy raconté. Ki ko def nag mooy Malick Guèye, ñëwaat ci jaar-jaaru ki fi nekkoon Tigre de Fass. Dem beeg dikk ba léegi, wante ci jaww ji, enquête ñëw ci Air Sénégal International. Gis ngeen ko noonu, moom it ay jafe-jafe cote la ban ko dal ak léegi nag ak roppalaan yu bees yi taxul kon jour roppalaan gi ami jafe-jafe, rawatina passager yi buñ bëggee dem yenn saa yi retard yeeg lépp loo xam ne daal ay jafe-jafe la ci gestion ak management bi. Journal bi enquête daal dina ci ñëwaat ak professeur Daouda Ndiaye mii daan ko fu ne boo sàgganul daal am na ni virus bi di soppeekoo muy mutant yi, buñ jëlut ay gestes barrières ak vaccination mën na koo def, te bu boobaa kon mbir yi gën naa mën a ñaaw ak jëyee ji leen fi doon wax sànq wàllu accident ba ngoog ci yoonu Touba bi. Touba ci leen di des ba léegi, Le Soleil national daal di ci ñëwaat ak bisu xasaayit di journée xasaayit ngir rek ñaan sunu borom mu jëlee fi mbas mi, wante tamit ab nawet. Ba tax na kon ngeen gis ko noonu, sëñ Mountakha Mbacké woote woon ko démb, mobilisation bu mag lan def ngir contre virus bi. Image bi nag image bu rafet la, muy photo bi à la une bi, woykat ab xasaayit boobu noonu kon jàpp nopp yi di yëkkati bu baax a baax, muy lu am solo comme ni ko sëñ bi sàkk woon démb. Ginnaaw Le Soleil, journal bi di Libération moom ñëwaat ci cambriolage ca Saly. Gis ngeen ko, ñu ngi ko doon wax sànq. Mu mel ni kon booy jinne ah dafa mel ni ma nga ca mbir yooyu tamit, moom nu mu def ba wooteeg yooyu. Journal bi daal dina ci ñëwaat, moom booy jinne mi nga xamante ni kon woo na kenn ci xaritam yi ci wàllu woowu. Sëriñ Touba, waaw, ba léegi Touba ci ak Walf Quotidien. Mu mel ni kon jëlee fi mbas mi ak tamit ñaan yàlla nawet ab jàmm tax na kon démb fële ca Touba ñaan yi loolu la woon, muy loo xamante ne am na solo buñ sukkandikoo ci Walf. Sa professeur Daouda Ndiaye ba léegi moom it ak li naan mutant yi boo sàgganu daal dina gën a tar buñ ci waxul. Kabirou Mbodj moom it mi ngi ci xëtu yéenekaay bii di Les Échos, moom mi jiite war yi boo sàgganul kon daañu ko tëj 6 weer ci ay kaso. Procureur de la République kon jàpp na ni wàll ay détournement ak yu ni mel am na ci mbir yi ak mbirim tappale jëm ci 75 milliards la gars yi di laajte. Associé mi ñi nga xamante ñoo moom ñoo àndoon daal di sos war yi, loolu la ñuy laaj moom kii di Kabirou Mbodj. Ak tamit gis nga ko Serigne Mountakha Mbacké mu ngi ñaan mbas mi daal di fiy jugee fële nag ca Canaba. Xalif bu bees bi moom wane na yoon wi mu bëgg a jaar. Sëñ Mountakha moo nekk ci xëtu yéenekaay bii di Laas ba léegi rek, sàkku ci way ngëm yi ñu daal di delloo lépp ci sunu borom yàlla, comme moom mooy dogal mën lépp. Kon ñaan yi moom moo ko waral dem ci xasaay di OFOR. Ngeen gis ko noonu kon kii moom Seyni la, Seyni moom moo nekkoon foofu directeur bu général bu OFOR, nekkatu fa. Kon mbiram marché à gré à gré daal tudd nañ leen ca moom mi nga kon mi ngi ci xëtu yéenekaay bi. Ginnaaw loolu aussi ak vaccination yi nga xam ne borom xam-xam ñu ngi koy sàkku, ngeen gis ko noonu ci Vox Populi ak professeur Daouda Ndiaye daal dina ci ñëwaat, jàpp ni daal faw rek kon ñu daal di jëfee li nga xamante ni mooy geste barrière yi, ñàkku, su ko defee ñu mën a fee jëlee mbas mi. Moom mooy gis-gisam. Babacar Diop mi FDS moom nee na Antoine Diome, ministre de l'Intérieur, dafa lànk ne du ko jox récépissé ngir mu mën a sos ab parteem. Mbooloo ma takk woon na ci Touba. Ba léegi ci Touba boobu, journal bi nee na source a nawet ak tamit jëlee fi mbas mi moom moo waraloon kon ñaan yi. Bu fekkee nag ndaw ñi nga xamante ni wàllu kara sécurité la, 43 la, dafa mel ni ñaar ci prévenu yi kon libéré nañ leen. Ordre du jour bi jëm kon ci rencontre bi comité exécutif bu Fédération sénégalaise bu football ginnaaw bi ñu falee Augustin Senghor tey jii la. Ordre du jour bi, journal bi daal dina ci ñëwaat. Beneen journal ci wàllu tàggat yaram, ngeen gis ko noonu kon Edouard Mendy yëkkati na coupe ba muy coupe Super League la. Démb nag ñoom waa Chelsea, Super Coupe, démb ñoom ñoo gagné waa Villarreal Muy trophée boo xamante yokk na ko ci palmarès moom Edouard Mendy mi. Messi moom yëkkati na numéro 30 ba ca mu nga noonu. Li koy xaar moom Messi, Mbappé moom it gis nga ko, classe la ngir jëm ca Real, waaye président bi nee na ko mu toog. Journal bi tamit gis ngeen ko, Edouard Mendy moo nekk ci xëtu yéenekaay bi di Stade. Moom itam ma nga ca ba léegi, mi ngi tracé yoonam ngir xëy na ballon d'or bi. Moom mooy favori bi, ndax lim gagné moom ci ñi mu koy xëccoo kenn gagné wu kon nañ ko jël jox ko ko bañ a guddal ab jël. Faat def naa li moo ci gënoon a fees. Ñu dem ci journal ba sunu làmb. Waaw, mu ngi noonu. Kon Kati Diop, ancienne gloire la, moom it nekk coach Fass Ndakaaru. Xam nga ni ñaari écuries yi léegi benn lan. Moom dafa ne Balla Gaye mi war nañ koo tàggat ci wàllu technique, su ko defee kon moom mi nga xamante ni kon rek moo gën a technique la jàpp sax que Double Less. Wax na tamit ci nan ay affaire olympisme ak yu ni mel. Amoo Balla de war na faa mën a taxaw xanaa ci la ni xëccoo fële ngir Sénégal au moins am médaille d'or ci li nga xamante ni mooy ay Jeux olympiques, Fatick.
Aywa, Chérif Dia, ñu koy sant bu baax, di ko gërëm. Mu mel ni pàcc bu njëkk bi jeex na, waxtu dem RFM jot na. Mortala, dig daje ëllëg incha Allah. Yal nañu Yàlla kàttanal ba ñu fekkewaat ko, tal ko, defaat ko ci jàmm. Fatou Kiné, suñu bàjjenu gox, ñu bàyyi la nga delluwaat ci dossier yi. Xam naa ni fi mu ne nii li lay xaar bëri na, ndax virus yi bëgg naa ngay wax ay ñu ngi muté, nee nañu am na yeneen yu bees yu feeñaat, ay xeetu tur bu ne ngay dégg. Variant delta moom lakkale na, am na fit, capable na.
Mais xam naa Dama lay bàyyi nga eggale ko tuuti, ndax xam nga ne yow yaa ma gën a xam.
yooyu may ñu dara.
Am na dañoo war a noppalu ji tuuti.
Dañoo war a dallu ji.
Dañoo war a dallu ji incha Allah.
Wax dëgg Yàlla.
Ñaan Yàlla rek, waaw, bon, dem ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm ak salaam incha Allah.
Yal na Yàlla may Fatou Kiné day dem bër, day dem.
Day dem congé, day dem congé.
Laay dem.
7h40 jot na. Cheikh Tidiane, da ngaa demoon ba ñëw, mayal suñu bàjjenu gox mu dem noppalu. Sonal ngeen ko, lakkal ngeen ko, dossier yi bëri na te damay bañ mu bën aaw, ndax Fatou Kiné mi suñu xol lañ ko def. Donc Fatou Kiné, ñu ngi lay ñaanal noppalu jàmm.
Merci.
Très bon repos. On se retrouve très prochainement incha Allah.
Merci.
Tu vas nous manquer, mais bon, àddina noonu la, da ngay dem nag bër, c'est tout à fait normal. Ñu koy jaajëfal bu baax Fatou Kiné, également Mortala, di ñaanalaat également sunu ñaari xalif yi ñu dëddu, Serigne Abdourahim Seck bu Thiénaba. May fàttali ne di ngeen ko am ci kanam ak Télévision Futurs Médias, ndax fas tey ji lañ ko fas yéene jébbal boromam.